Le maire Makhtar Diop, man mii taxaw naa mouvement, fare naa ci xaalis bu dul jeex ci campagne bi, tudd ko mouvement falaat Macky Sall 2019. Boole na ma ak ay kilifa, ba tey gisuma leen. Yónni nañ ma courrier ni ma rendez-vous sa bureau nangam, mais kenn recevoir ma ba tey. Sama xaalisu bopp laa def, awma ci merci. Moo tax politiciens yi, bàyyi leen tas yaakaaru nit yi. Nguur bi neex na, bëgg ngeen ko, respecté doomu aadama yi, respecté leen doomu aadama yi, jox leen seen alal, ñoom ñoo ko moom, jox leen ko.
Sama doomi bàjjan bi ko président di ko teg ci dëkk bi, président damaa woo ma toog bureau, mu ne ma damaa bëgg a tànn Serigne Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma. Ma ne ko bis ni ki tey takku naa ànd ak moom jàppale ko bi li nga bëgg nga mën ko am ci dëkk bi. Waaye nag booba ñan laa jàkkaarloo woon? Ma jàkkaarloog samay frère, samay frère laa jàkkaarlool. Bi ma jàkkaarloog samay frère, Yàlla dogal lim dogal, Yàlla dogal lim dogal, ma nangu ko. Ñépp dem nan ba ñuy def recours ba, ba ñuy def recours ba, mais no man ak Abdou Bakki Ndaw ak ñin àndaloon ñoo ko dem defi ba Yàlla def ñu gañe ñu, ma nangu ko.
Gis nga, président dafa war a xam bu baax ñi muy jox ay responsabilité. Am na si ñoo xamante ni ku mënul dara, nan nga koy joxe responsabilité? Li ngay wax ci dëkk bi yëpp, nit ñi di ko wax wala naan doon ko da ko ñàkk ci dëkk bi, ñàkk fi dara.
Président boo bëgg a toog troisième mandat, boo bëgg a toog quatrième mandat, utal ay nit yu xamante ni dañ lay wax dëgg. Conseiller bu ñu jox kat-kat, conseiller bu ñu jox kat-kat, jox xaalis, du wax dëgg, soxlam lay jiital. Conseiller da ngay ut ko xamante ni soxlu la, soxluwul dara, boo ko joxee ak boo ko joxal la yemale, nga ne ko yaay sama conseiller. Wante conseiller bu ñuy fay salaire du wax dëgg.
Ñim fi responsabilité, ñooñu si boppam ñoo mënul seen ñoo fi mënul dara. Koo xam ne dañ laa responsabilité di la fay salaire wala nu lay jox ay don yoo xam ne da nga ko war a jàllale si nit ñi, nit ñi sonn nekk sa wetu kër wala nekk sa biir kër wala nu nekk si sa koñ, fas yéene woo sax dimbale si kenn. Kooku noonu ki nga du dimbale, soo bëggee mu jàppale, nu mu lay jàppalee? Kon président moo war a xool ñi gox yëpp ñi mu fay responsabilité mu xam ko. Man problème boobu rek laa gis ci Touba mu am ko. Leader yi nekk Touba ñu si bari ñoo doxut, ndax ñaari intérêt am. Ki nga xamante ni tey mooy président de la République, bu la falee daa bëgg ngay jàllale ci askan wi, ndax loolu moom mënu ko. Kon nag yow mii mu fal, lum néew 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 néew, war ngaa ibbil sa bopp askan wi ba nu lay di seeni soxla, nga leen koy fajal li nga si man, te bañ leen a nëbbutu ak di daw seeni soxla. Boo ku ko si defut kay, sa intérêt dong la fi bàyyi, loolu kay amul lu ñuy wax.
Bu dee sama casquette politique, duutuma nangu mukk ci dëkk bii di Touba ñuy nangu di tànn keneen ku sant Mbàkke, ma ñëw fekk ma fi, ma fekk leen fi yéen, ñu ko yëkkati di ko teg sama kaw. Kooku moom jeex na, dama leen koy wax mu leer nañ, parce que nag nit ki amul du boppam, te it lii méngoo ay nit ñu war koo mën a wax. Bu dee ko sant Mbàkke, bu dee keneen nag koo xam ne nii xëy na ñoo bokk terrain bi, parce que li may wax rek dafay leer.
Kon maa ngi yóbbante message président de la République, nañu xam ne population bi ñoom ñooy fal maire, ñooy fal député, ñooy fal président. Ku bëgg a falu na leen jox boppam, ku bëgg a daanu na leen xiib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.